Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
La ilaha illallah, sunu baay Cheikh Ide jàmbaar la illallah. Yow ma Ashura la mbir ma wóor, ci la jot leeru Rasulullah baraw ci góor illallah. 20 fan ci weeru koor, ci la jot leeru Rasulullah baraw ci góor illallah. 20 fan ci weeru koor, maqaamam Cheikh Ibra moo ko yeesalaat illallah. Benn baraak sang yaa ko xare, sunu baay Cheikh Ide jàmbaar la illallah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, di sant sunu buntu ci Yàlla, di sunu boroom Maulana Cheikh Idrissa, di ko ñaanal borom bi yokk fan wi te wéral jëmm ji, di siyaar mboolem njabootu Miftaahu Salaam lil arifini billah, wëlbatiku tamit di siyaar mboolem njaboot gi nga xamante ne nii moom la ma Yàlla dénk, ñu ànd di liggéeyal Yàlla te Yàlla rek tax. Waaw, sëñ Aliou, dang ñoo woo ci ak cant, ñu yëg bu wér mbaax gi nga xamante ne nii moom la ñu defal ba waral ñuy sant. Li ñu defal nag, sëñ Aliou, tuuti na lool ci jaam mu yëkkati boppam ak lépp lu ko Yàlla dénk, mu jébbale ko ngir di delloo njukkal wala muy avance wala muy jëmmal lenn ci mbaax gi nga xamante ne ni Yàlla jagleel na ko tam jaar ci sunu borom Maulana Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf. Doonuñu woon dara, xamuñu woon dara, gisuñu woon dara, mu jël ñu def ñu ñuy dara, mu jël ñu wan ñu jëmmi Yàlla, mu jël ñu xamal ñu Yàlla ba sunu lépp mboolem yëngatu yi di doon jaamu Yàlla. Mbaax googu nag Yàlla defal ñu ak yëkkatiku googu doon Yàlla defal ñu, loolu mooy waral saa su nekk ñuy yeesal sunu cofeel, ñu yeesal sunu njébbal, ñu yeesal sunu tuub saa su nekk, di sukkaat ci ronam Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf, di gën a feddali sunu laxasaay ci moom, di ko gën a jébbal sunu bopp, di ko gën a takku ak saayakun waa takk sunuy ndigg ngir liggéeyal ko. Lim ñu defal daal, sëñ Aliou, loolu moom moo tax lépp lu nu am yéene nañ ko ngir jëmmi Yàlla. Jëf ji nag amaana daa feeñ rek, waaye nag liñ yéene dëgg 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 di sut na ak saay ko ñu yëkkati gileem wala leneen ak saa di ko jébbal. Waaw, maanaam dëgg-dëggi 400 000 ak 80 000 yi nga xamante ni moom moo ko transporté, daanaka lépp day àgg ci 500 000 yu manqué. Loolu lan ci def. Waaye nag li waral loolu daf ñoo bett, cant gi daf ñoo bett, ndax ku xool ren xam ak yëngu-yëngu jamono ni mel. Bi ñuy waaj cant gi, daanaka dañ koo waaj ci diir bu gàtt. Bi sant bi sang bi joxee ndigal nag, def ci kàddu yu am solo, muy nam mel comme nam daan mel wala mu raw ko, na neex, na mat, na set, na sell. Ñu xam ne nag ak saay kon toog jeex na. Ñu dajale mboolem lu ñuy am ak njaboot gi ñu Yàlla dénk, ñu yëkkati lan am ak saay kon jëndee ko gëlëm gi ngir njukkalee ko moom sang Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf. Allah Ndax Maulana Cheikhuna Cheikh Idriss Diouf, képp ku ko xam, képp ku ko xam ci pays bi Yàlla bii, wala mu xam ko baatina tan, dina xam ne fii ku fi ñëw dara du fi manqué, incha Allah. Amul lenn lenn loo nga xamante ni dina fi manqué. Ci wàllu barkeelu, waajal nañ lépp. Ci wàllu zikrullah, waajal nañ lépp. Ci wàllu waxtaan ci maarifa, waajal nañ lépp. Miftaahu salaam lil arifina billaahi, ñi ko séq ñu Yàlla tànn leen, te kenn ku ci nekk koo ci saafanteel di nga xam ni ay tànneef leen yu Yàlla tànnal Maulana Cheikh Idriss Diouf. Kon ñi ngi woo ñëpp ci bisu sant Yàlla gi, ñi ngi woo ñëpp ci bisu bernde gi, waaye ñi ngi woo ñëpp ci bisu maqaama. Ndax ku toll ni Maulana Cheikh Idriss Diouf muy màggal guddi 20 fan weeru koor, ñu gën koo xamee ci guddi Cheikh Ibra, te moom mu doon ko ci saayir ak ci baatin. Kon képp ku ñëw ci moom ci mboolem maqaama yi, soo ñëwee di nga ko fekk ci bis bi, ndax ki ko oote la, ndax ki ko oote mboolem maqaama yi, soo ñëwee ak saay, kon suñu borom wërsëgalee nag ko. Kon ñu ngi woo ñëpp, ku ñëw di nga lekk, di nga naan, di nga dégg Yàlla, di nga dégg it zikrullah. Jërëjëf sëñ Aliou, ñu ngi lay sant yow tamit bu baax, di la gërëm. Jërëjëf ku tedd ki Yàlla.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.